Je suis peur là.
Puis ba mu porté plainte njiital Pastef bile di Ousmane Sonko, moom masseuse bii di Adji Sarr daana mëy rek ne menteng, kenn xamula fu ko jant bi di tiim. Ki muy tuumal nag di Ousmane Sonko def na ay déclaration yu bëri, xamle version wam. Li ni mel nag di plainte Adji Sarr boobee jëmale ci Ousmane Sonko ngir wàllum viol ak menace de mort, daal dina yëngal suñu réew mi di Sénégal, dugal ko ci fitna yu tax lool, ay bakkan rot ci, ay doomi aadama jëlee ci ay gaañu gaañu, ay yàkkute yi doon li nga xamante ne ni mënuñ koo xayma, di mbir mu doy waar loo xamante ne ni mbirum Adji Sarr ak Ousmane Sonko moo ko sabab. Ousmane Sonko nag mi ngi wéy di def ay déclaration, di dem di seeti ñenn ña nga xamante ne ni ñàkk nañu si seen doom wala rek am nañu si jëlee ay gaañu gaañu, di dem di leen di seeti ji. Kii di Adji Sarr nag, boobu ba tey gisaguñu ko mu génn jàkkaarloo askanu Sénégal ngir rek joxe version wam. Lu ñu siy fortaatu mooy procès verbal bu ñu fuité. Des fois ñu day gis yenn xibaar yi, mais boobaak léegi kenn xamul fan la Adji Sarr nekk, fu ko jant bi di tiim, di laaj bi nga xamante ne ni moom la ñëpp di samp. Bu weesoo ki nga xamante ne ni mooy avocat wa, maître El Hadj Diouf, muy xamle ne mi ngi ci jàmm, mi ngi ci kaaraange, amul rek benn nouvelle bu ñuy am si moom. Gannaaw loolu yëpp nag, fi mu ne nii Adji Sarr daal dinay jël décision fas yéene jàkkaarloog askanu Sénégal. Moom moomee aji ci wetu avocat wa maître El Hadj Diouf dañuy wax ak askanu Sénégal niki tey ji bu yàggul dara ci Leral TV ak Dakar Buzz la ñuy rek.